Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha Allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Out move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I
Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova ino kainak. Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daati Moussa Sy noonu Moussa Sy daat, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan Yàlla tey ji nekk taxawaay Arafat, ku woor bi ñu woor yal na Yàlla nangu lépp ci barke yonent bi. Tey ki nga xam te ne moom mooy Ibou Seck Gackou 2 dafa woor tey, xool ko kanam gi daa waxoon du wax ndax nee na mënu woor ba pare woor ko ci ay wax. Maa ngi lay ziar.
Di la ziar, da ngaa fàtte quoi. Maa lay nuyu, di nuyu internet yi, di nuyu ñëpp ñuy seetaan waa Kewel Info à travers, waaw, Kewel Info ah. Di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Guédiawaye, Pikine, banlieue bi yëpp, di nuyu képp ku ñuy seetaan, di nuyu waa école Lutte Balla Gaye, di nuyu waa Guédiawaye gi yëpp, mbër yi nekk Guédiawaye ak notable yeeg kii nu mu tuddati sax, responsable yeeg ñëpp, waaw, maa ngi nuyu ñëpp.
Nuyoo bi am na solo, mais Gackou 2 fi may njëkkee ak yow mooy àdduna bi yëpp dañ ne lan moo tax Gackou 2 mbër yi fi gën a ës wala mbër yi nga xam te ne dañuy bëre du ñu am défaite wala benn défaite la ñuy am rek, gars yi dañ koy jël classé ne combat am ak Gackou 2, ndax gis nañu Ndongo Lo ba mu ësee da nga bëre ak moom, Boy Yëmbal, Petit Niang, Bébé Diène, barki de moo Ndiaye et tant d'autres, ñu ñëw bëgg laa focaliser sa diggante ak Pokola. Lan moo tax loolu?
Ah, man la gën a jaaxal ni mu la jaaxalee noonu la ma jaaxalee, man la gën a jaaxal. Mais nag làmb moom moo demee noonu. Tey am na ñoo xam ne buñ leen xalaatal adversaire, ñun nooy ñi rek lañ leen xalaatal, ndax xam nañ ni bu fekkee adversaire bu kiiwee la duñ ci génn, xam nga. Mais tey buñ demee ba saa may xalaatal adversaire, ñu gën a ës lañ may xalaatal. Waaw, dañoo
Ba sax booy Dakar.
Waaw, noonu la demee. Comme ni ma la wax rek, tey am na ñoo xam ne moom mënuñu leen a xalaatal adversaire bi yomb, noonu la demee nag, waaw.
Kon loolu yow jaaxal bi parfois doo toog naan lan moo tax man ñu may choisir yooyu, parce que yooyu du doon risque si yow.
Ah non, risque la, risque moom mënul ñàkk, ndax àddina moom lépp risque la. Mais tamit risque te risque ñun moom si jël risque lañ dëkk. Comme que ñun moom mënuñ kenn mënuñoo xalaatal adversaire bi yomb, kon ñun moom si risque rek la ñuy dëkk chaque jour. Waaw, combat risque rek la ñuy jël, ay combat jànq rek la ñuy bëre, waaw.
Pokola Baldé, gis nga fi mu jaar yëpp, ñu jékki-jékki moom audace taxaw moom défier la, loolu ba nga ko déggee lu mu def si yow?
Defuma dara. Pokola si kii bi la ma mujjee dëkkee, si kii télé yi nii la ma mujjee dëkk. Fekk na ma esaat dëkk ma, fekk na ma si ma toog ci plateau mu nekk fa di wax di ma dëkk. Kon bu ma dëkkee si kii bi du ma bett quoi. Defuma, waaw, defuma dara, waaw.
Ñu gis ni combat bi amateur yëpp ñoom ñoo nangu ne combat bu combat jinne la. Gackou 2 ñu bari ne fi mu toll nii war na koo mën a dépasser bëre ki ñeneen, mais est-ce que tamit le fait que ngay bëreeg booy te booy li ko gars yi wax du lu gars yi di wax naan booy du ñu jeex, loolu tamit est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel?
Ah, du kuy bëree moom te avancé woo moom sa génération duñ jeex, mënoo daan ñëpp sax. Boo daanee daan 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 dinañ la daan sax, loolu kay amul werante, mun ñoo mënoo leen jeexal, waaw. Mais nag àdduna yaatu na, tey làmb Am na foo xam ne dafa toll boo mënoo toog di xaar ñoo xam ne bëgguñoo bëre yow, mënoo toog di xaar ñoo xam ne ñemewuñoo bëre yow wala am na lu ñuy sóoraale. Boo toogee di leen xaar rek da ngay tardé. Moo tax doo fi nekk di leen xaar, foofu la àdduna toll. Làmb tamit foofu la toll. Combat yi léegi amateurs yi ñoo koy taxawal. Amateurs yi ñooy taxawal combat yi, ñi nga xam ne ñoo bëgg làmb, combat yi ñuy coow yooyu la, yooyu la askanu làmb bëgg, yooyu la public làmb wala presse bi. Yéen tamit, yéen presque yéen a taxawal combat yi fi taxaw yëpp, presque yéen a koy taxawal, waaw.
Mais combat boobu cat da cee bëgg a dugg, ndax gis nañ Pape Sarr, suma grand, di ko nuyu au passage, mu taxaw ne combat boobu moom tant que mi ngi dund combat boobu du ko lii, parce que yéen ñaar ay ñaari booyam ngeen sa combat yi.
Waaw, Pape Sarr, waaw, loolu dëgg la, sama grand la. Waaw, moom Pape Sarr borom baax la quoi. Mais nag làmb moom làmb la rek. Tey ñun ñëpp, même Ama Baldé mi nga xam ne di yaayam la sax, suma waay la. Ñun ñëpp, ñoom Alaaji Mbaye ak ñoom Alaaji Mbaye ak ñoom ñëpp, xam nga ñoom ñëpp, ñun ñëpp jàmm lañ seex, ndax ñun ñëpp Pikine lañ dëkk. Ñun fi ñu toog nii Pikine la, ñoom sorante wuñ. Ñun comme ni mu ko waxee, ñu dëkk fii laa dëkk, man mii fii laa dëkk, moom fii la dëkk, sorante wuñ quoi. Moo tax amuñu benn relation bu ñagas. Tey jii nii bu làmb ji waree am dañuy bëre, day neex. Pikine ak Guédiawaye moom sorantewul. Guy gi ba muy bëree kii chaque jour fii da ngay Ama, xam nga affaire yi kiiwul quoi. Ñun amuñu problème bu bëri. Ñun nag kaay ma xamal la, man moom man bàyyi ma fi kenn. Man bàyyi ma fi kenn, man ñëpp laay bëreel.
Kon Pape Sarr moom combat bi.
Non, Pape Sarr moom xalaatam la wax rek. Xam nga Pape Sarr moom nit ku baax la, bëggul, xam nga, xam naa tamit combat bi da koy déranger, mun da koy déranger, ndax moom tey bu fekkee man dafa am fu ma toll ci moom, booy Pokola tamit am fu mu toll ci moom, combat bi daf koy déranger. Xam naa loolu la. Mais man moom wax dëgg yàlla en personne, te Pokola tamit bu demee ba may dëkk bëgg na combat, bëgg na bëreeg man. Te man nekkul damaa bëgg a bëreeg Pokola de, man bëgguma bëreeg Pokola, ndax Pokola mënumaa may dara. Pokola ek defu fii sax lu muy bëreeg man.
Kon da nga jàpp ne bu.
Non, Pokola deful sax lu mu war a mën a bëreeg man, mais man bàyyi ma fi kenn.
Combat coow la tamit.
Waaw, même bu amee coow. Moom Non, moom li mu taxaw dëkk moom moo tax mu am coow.
Coow la.
Mais man laa la wax, man awma xaritu bër. Pikine nag, Guédiawaye ak Parcelles, non, Guédiawaye sax du ma bëree ñoom, mais Pikine nag, jàmm gën ak Parcelles ak Caaroy laa ci yemale. Man awma xaritu mbër, ñëpp laay bëreel. Ñëpp, ku ma bokkal association ak ku ma bokkal kuréel ak yëpp laa ci yemale.
Mais Pape Sarr moom nee na combat bi moom ci kàttanu yàlla du am.
Waaw, loolu xam nga man déggoo li ma la wax, combat bi sax man du sama combat. Bu amul man combat bi, déggoo li ma wax, du sama combat. Man ñi ma war a bëreel nekkul Pokola. Ñi ma war a bëreel du Pokola laa war a bëreel.
Kon ko Pokola def loo xam
Non, moom moo ma dëkk. Mais combat bi bu fekkee dañ koy démarrer, moom mu koy déranger, moom am na droit ni combat bi moom du taxaw, ndax combat bi moom bëgg ko, ndax daf koy déranger. Pape Sarr ci dëgg la nekk, ci ay région la nekk, ci ay raison la nekk. Xam nga li ma la wax, mais man laa la en personne bàyyi ma kenn si làmb ji.
Ok, am na solo. Beneen bi mooy fan yi nan ko gisee, gis nañ beneen actualité am na, muy mbër yu mag yi def nañ fi ay sorties. Gis nañ Modou Lo def na sortie, Eumeu Sène def na sortie, Balla Gaye def na sortie, mais ñoom ñett ñëpp seen songat seen sortie nan ban jàngat nga ci def?
Non, ñoom dootuma wax de si ñoom.
Mais comme seen sortie quoi.
Non, amul dara lu mu ci wax, ndax ñoom moom wax dëgg yàlla ñëpp wax naa ci, waxaat naa, wax naa ci ba pare, te ñoom ñëpp xam nañ seen position. Kon amatuma lu mu ci wax. Dañ leen bàyyi noonu, ñu gëm liñ gëm, ñu continuer, ñun ñu gëm liñ gëm.
Lakum diinukum waliya diin.
Waaw.
Waaw, ba tey.
Waaw, loolu.
Polémique bi ba tey. Balla Gaye def benn sortie, Lamine du sama entraîneur, mu jur benn polémique, sama xarit la. Ñu gis ni loolu gars yi am na benn polémique, am na fu mu toll, ñi ne waru ko woon wax, Lamine mooy coach beeg yooyu. Mais yow en tant que frère, nan nga gisee loolu, petit frère?
Non, Lamine nag, diggante Lamine ak kii moom du ma ci wax. Diggante Lamine ak Omar du ma ci wax.
Da nga jàpp ne ndax lan doo ci wax?
Non, dama amul lu mu ciy wax rek. Waaw.
Mais le fait que mu wax ni la ba Lamine du sama entraîneur, loolu noo ko déggee?
Waaw, gis-gisam la.
Ah, loolu amul lu mu ci wax.
Gis-gisam.
Waaw.
Da ngaa jàpp ne moom loolu la gis.
Waaw, loolu la gis.
Mais gis nga ci benn problème wax jooju?
Non, jarul ma si wax problème am na problème.
Wax jooju gis nga ci benn problème?
Non, wax jooju moom ni nga ko gisee rek laa ko gisee. Waaw, te du ma ci commentaire.
Lu tax doo ci commentaire?
Non, du ma ci commentaire, ñoom seen diggante ñoom ñaar la, waaw.
Kon da nga jàpp ne ñoom ñaar seen diggante.
Waaw, seen diggante la. Non, kenn xaju si moom. Waaw, kenn xaju seen diggante.
Kenn xaju si.
Non, moo tax awma si pour wax si.
Ñi ciy wax.
Waaw.
Ñi ciy wax.
Ñi ci wax dañoo xamul rek. Ñi ci wax dañoo xamul rek, mais man ñun ñi xam nii duñ ci wax dara. Ñun amuñu luñ ci wax, ñoom ñaar xamante nañ, waaw.
Te nekk pour une première fois li am.
Ah, yaakaar naa nekkul la première fois de.
Ok.
Waaw.
Mais benn wax bi mu wax que ni autant ñoom dañ doon bokk sëriñ, moom lees de ay Elton, est-ce que loolu ba tey mi ngi ci écurie bi?
Non, ñoom lees de ak Elton nekkatuñ mbër.
Ak moom.
Nekkatuñ ay mbër.
Tolloo quoi, comme yéen.
Toll loolu amoon na kay. Waaw, loolu amoon na. Ñun ñii comme ñun ñii, ñun dañuy bokk ay sëriñ.
Yéen booy.
Ah waaw. Loolu moo amoon. Ñoom Balla Gaye ak ñoom Lees ak ñoom Elton, ñoom ñëpp dañ daan bokk ay sëriñ. Balla Gaye, Baye Balla da daan utal sëriñ. Waaw. Baye Balla dañ daan bokk benn sëriñ moo xam ne moo leen di ñaanal ñoom ñëpp. Ñun ñii noonu la ñuy def. Ñun am nañ sëriñ ñoo xam ne moo ñuy ñaanal. Ñun ñoo bokk sëriñ, waaw. Waaw.
Kii mooy yóbbu kii, kii di
Waaw, ñun bëri wuñ di. Ñun bëri wuñ di, mën nañoo bokk sëriñ di. Waaw. Di àddina du neex bañ bëre.
Samba Laobé, maa ngi lay nuyu.
Maa lay ziare, Fatma Dia.
Yaa ngi ko.
Maa ngi sant bu baax, tawfeex.
Woor nga wala woor?
Non, man mënu maa woor de. Woor gi bàyyi naa ko gàkkoog Yuusu.
Taxawaay Arafat.
Waaw, man mënu maa woor.
Li ma laaj Ibou Seck, actualité bi, nan nga gisee polémique bi am ci Balla Gaye ak Lamine Faye?
Ñoom ñaar ay xarit lañ de. Loolu daal naa loolu laa la mën a wax. Ay xarit lañ, ñaar ñu yàgg lañ. Seen relation bi muy am ñun ñëpp fekke wuñu, wala boobu bi ñuy fekke ay xale lañu. Nit xaju si daal. Loolu daal bëgg naa nit ñi xam ko daal. Waaw, ñoom ñaar nit xaju si, te bu si kenn jéem a dugg.
Ñi ciy wax.
Ñi siy wax danoo xamul rek, mais diggante Balla Gaye 2 ak Lamine moom nit xaju si, comme ni ma la koy waxee rek. Ñaar ñoo xamante ni ñu ngi viyante eseti. Ñaar ñooñu danoo xuloo, xuloo wuñu de. Peut-être ñoom ñaar noonu la quoi. Prenn saa yi tollu moment boo xamante ni kenn ku nekk day sànni moroomam xeer rek, mais ñoom ñaar ñoo far quoi, ay gaayen lañ, waaw. Waaw, li ma leen wax ni moom ñoom ñooy kilifa yi, ñoom ñaar ñooy kilifa école bi. Li leen di ñaan rek ñu joxe bon exemple mooy ci côté bu ne rek. Waaw, ndax xam ni ñoom ñun seen ginnaaw rek la ñuy topp. Lamine mooy suñu coach, ñun mooy suñu coach. Waaw, Balla Gaye 2 mooy suñu leader. Kon ñoom ñooy kilifa yi, ñu leen di ñaanal rek ñu am jàmm, ñëpp am jàmm, Géejawaay am jàmm, Sénégal am jàmm, waaw. Waaw, làmb ji ni ma ko gisee comme ni nga ko gisee rek. Waaw, lépp loo gis lu nekk rek day am tolluwaay boo xamante ni day am taxaw seetlu. Waaw, ñu jàpp ni noonu la demee rek ci côté bu nekk rek, waaw. Comme ni mu demee nii rek, taxaw seetlu rek, waaw. Metti na nag, mais nag Yàlla moo ko dogal daal, waaw.
Mais amoon nga combat, sa combat fu mu toll?
Sama combat ñu ngi si, mais promoteur bi daal ñu ngi koy déglu daal, waaw. Laay Brisili.
Laay Brisili, combat boobu am ma yaakaar waru ngeen def face à face, man maa ko doon def.
Waaw, waroon na face à face, mais nag business yi am nii moo tax amul quoi.
Le fait que li ñu aj
Waaw, yéen aj combat yi nii moo tax.
Yaakaar nga ne ren incha Allah.
Waaw, ñu ngi déglu promoteur bi te am nañu yaakaar ni mun na am ñu bëre ren daal. Waaw, incha Allahu rabbi.
Nga jël xam nga ko Laay
Laay Brisili am na ñu fi jaar a gën a garaaw Laay Brisili, waaw, moom ndaanaan la, ndaanaan day neex a bëreel.
Looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggoo mooy di sant ñëpp, di sant ñëpp ñi nga xam ni dañuy non benn combat xeeñul.
Am na avance buy waaj a dugg de.
Non, dara duggul. C'est que yenn promoteurs yi dañoo xaw a yabaate. Dañ lay dañuy bëgg a tëgg ba pare bëgg la fay ay prix yoo xam ne ay prix yu minable yoo xam ne mel na yow da nga sonn wala.
Ak période tabaski bi dégg naa yéen ay événement rek lañ leen di profité di leen jox.
Non, man sama combat taxawee noonu de. Sama combat taxawee période tabaski de. Man mën a naan du ma tax a naan potit de. Bu dee loolu la, nañ téye seen xaalis. Ku si mënul fay booy boo nga toogi. Man promoteur bu si yaakaar ni tabaski moo tax nga may jéem a profité di ma kii, demal téye sa xaalis ba tabaski passé.
Man kenn du ma profité. Tey leen seen xaalis ba Tabaski passé, loolu rek laay tàggatoo.
Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma, le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha Allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes, su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Move, damn, you look stupid. I feel like